أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar. Mbaa yéen a ngi si jàmm? Alhamdulillah, tabarakallah. Di ñaan Yàlla ngeen am jàmm fu ngeen mën a nekk, di am xéwal, di am sutura. Ginnaaw loolu nag, ñu ne indi leen njëriñ bu am solo ci tàggat doomu aadama ba mu nangul la, incha Allah. Waaw, tàggat nit ba mu nangul la, incha Allah. Moo xam sa jëkkër la, moo xam sa jabar la, moo xam koy liggéeyat la, nga bëgg mu soppala lool, waaw, incha Allahu taala. Waaye nag na ngeen abonné ci chaîne bi, partagé ko ak seeni xarit, seeni am di jàmm, incha Allah. Su ngeen bëggee woote, ngeen woote ci 78 588 72 08 ci WhatsApp bi, wala ngeen envoyé foofu message WhatsApp. Waa kay, gannaaw ko ñu dikkal leen ci li nga xam ne mooy njëriñ bu am solo bu rëy bi nga xam ne moom la leen indil, mu nekk loo xam ne nii doy na waar trop, baax na, am na njëriñ. Dañ leen ko waxal ba mu leer naññ naññ naññ, nga xam ne yéen ñëpp da ngeen ko mën a jëfandikoo, incha Allah. Tàggat lañ leen wax ni nga koy liggéeyee. Ginnaaw boo bindee bismillaahi rahmaani rahiim, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, da ngay bind zuyyina linnaasi benn yoon, bind falammaa ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna haazaa lillaahi maa haazaa basharan in haazaa illaa malakun kariimun benn yoon, bind wa alqaytu alayka mahabbatan minni benn yoon, bind yuhibbunahum ka hubbillaahi wallazina amanu ashaddu hubban lillaahi benn yoon. Su ko defee nag nga ne allahumma mahabbatan ka hubbillaahi Muhammad. Allahumma mooy ni Yàlla bëggee Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ba tey nga ne allahumma mahabbatan ka hubbi Jibril Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ni Jibril bëggee Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Mbëggeel gi nga bëgg daal, allahumma ba tey mahabbatan ka hubbi Ibrahima Saarata. Allahumma mahabbatan, suñu waxee mahabbatan mooy biir cofeel, ka hubbi Ayyuba Rahmata, comme ni Ayyuba bëggee woon soxnaam bu ñuy wax Rahmata. Allahumma mahabbatan ka hubbi Yusufa Zalixa, Yusuf bëggee woon Zalixa. Allahumma mahabbatan ka hubbi Suleymaan Balxis. Dégg nga ni yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam bëggee woon soxnaam boobu nga xam ne buur la woon di Balxis. Allahumma mahabbatan ka hubbi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam Aïsa. Allahumma mahabbatan ka hubbil aliyin Fatima. Allahumma mahabbatan ka hubbil muminina indal jannati, ni jul ji bëggee àjjana. Allahumma mahabbatan ka hubbil kaafirina indal xamri. Yàlla, mbëggeel gu mel ni ki mbëggeel gi nga xam ne moom la yéeféer yi bëgg li nga xam ne mooy sàngara. Allahumma mahabbatan, dégg nga, mahabbatan ka hubbi aswad indal mar'ati, ni jigéen bëggee kawar gu ñuul. Allahumma mahabbatan, dégg nga, ka hubbi xalaaqata indal islaam, ni jullit yi bëggee jaxasoo, relation nekk benn seen diggante. Allahumma mahabbatan ka hubbi farji inda zakari, comme ni nga xamee ne awra jigéen noonu la soxla woo awra góor. Allahumma mahabbatan ka hubbi zakari indal farji, ni nga xamee ne noonu la awra góor soxla woo moom itam awra jigéen. Ne allahumma mahabbatan ka hubbil waladi indal ummi, cofeel goo xam ne comme ni nga xamee ne doom noonu lay bëggee yaayam. Allahumma mahabbatan ka hubbil ummi indal waladi, waaye cofeel gi nga xam ne nii moom la yaay di am ci doom. Ci nga lii ngay bind, waaw, lii mu nga koy bindee ba mu yegsi, commencé ko fee ba fii. Waaye aay yee nag benn mu nekk danga koy bind benn yoon. Léegi nag soo paree nga jël xaatim bi. Xaatim baa ngi nii, yàgg nañ leen di wan xaatim yi nag, di leen wax ni ngeen xam ne nii noonu ngeen koy dugalee. Gis ngeen, mu ngi nii. Xaatim bi boo koy dugal da ngay bind numéro yi ngay topp, muy 1, 2 mooy ron-ron yi, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Xaatim bi yegg noonu koy dugalee. Waaye nag da ngay dugal turu ki nga xam ne nii moo bëgg fii, moo bëgg ñu bëgg ko fii, turu ki mu bëgg mu nopp ko wala mu bëgg ko fii nii ci suuf. Bu dee góor gi mooy sàkku, turam nekk ci kaw. Bu dee jigéen ji mooy turam, turu jigéen ñi nekk ci suuf. Bu dee jigéen ji mooy bëgg jëkkëram bëgg ko, turam mooy nekk ci kaw, turu jëkkëram nekk fii ci suuf. Léegi nag li ngay dugal ci xaatim gi mooy lim bii nii. Gis nga lim bi mu fi dugal, du caagin ni 1, 2, 3 ngay dugal, déedéet. Mais pour nga xam niñ koy duggee xaatim, du ne da nga ñëw rek ranger ko nii mu jeex, déedéet, dafa am yoon wooy jaar. Yooyu nag mooy 1, 2, 3, 4, 5, mais nombre bi ngay dugal ba nga xam ne da ngay dugal 11 711, ñëw fi dugal 11 712, 11 713, 11 714, 11 715, 11 716, 11 717, 11 718, 11 719, 11 720, 11 721, 11 722, 11 723, 11 724, 11 725, 11 726. Xaatim bi fermé wu na. Loolu nag balaa ngay def tëj loolu yëpp, fekk nga tuggal nga seen tur fii nii. Su fekkee ne léegi nag liggéey nga ko nii ba nga xam ne ni xaatim bi pare na, nga xam ne tey bind nga aay yi ñu la ko waxe woon ak maa batan yooyu ba mu jeex, bind xaatim bi, dugal ci turu ñi nga xam ne ni ñoom nga koy liggéeyal wala sax yow yaa koy liggéeyal sa bopp. Léegi ni nga koy def mooy danga koy def saafara, fexe toujours ki nga xam ne ni moom nga bëgg mu bëgg la, mu koy naan, soit nga di ko ko xel ci jiam. Bu dee ne ku jigéen moo bëgg jëkkëram nopp ko, léeg-léeg rek mu daal di ci dindi, defal ko ci jus, defal ko ci ataaya, yaa xam loo koy def pour mu bëgg la, ci ndox muy naan, yàlla ci li muy lekk, yaa xam daal. Yow jigéen nga, bëri nga ay pexe, yaa xam noo koy defee. Bu dee góor gi tam kasaalika ne ko noonu, dégg nga. Su fekkee nag dafa yooyu yëpp dafa jege, dafa jafe, mën nga ko def téere, am nga ko def téere takk ko. Waaw, nga ko def téere nga daal di ko takk. Waaye nag soo koy def téere, tur yi fi nga ko bindoon nii, tur yi fi ngay bind nii, da nga koy xisaab, da nga koy calcul. Maanaam tur bi, par exemple, bu dee ne tur bi dafa nekkoon Babacar masalan, baawun 2 la, alifun 1 la, muy 3. Nan ngay calculer tur bi ba tur bi jeex, parce que dañuy bañ ëllëg téere bi ñu jël ko teppi ko, gis tur yi, xam leen, dégg nga. Kon tey par exemple bu dee ne Babacar la, xam nga ne Babacar bu ñu koy bind dañ naan nii Babacar, def baawun ni Babacar, baa bi 2 la, gis nga, alifun bi 1 la, beneen baa bi 2 la, kaafun bi 20 la, gis nga, raawun bi 200 la, gis nga. Su boobaa nag kon da ngay jël 200 nga plus ci 20 muy 220, nga tegaat ci 12 muy 232, nga teg ci 2 muy 234. 234 mooy Babacar, 234. Su boobaa tur bi ngay jël, nombre bi ngay jël 234, moom ngay dugal fii nii pour bu ëllëgee xaatim bi ku ko jël teppi ko du xam kan lañ dugal ci biir. Bu dee ko jigéen gi tam noonu la. Comme par exemple bu dee ne Xadi nii la, Xadi, xam nga ne Xadi bi 700 la, lii 700 la, Xadi 700, non, 600, 600, pardon, 600 la ngay jël, 600 la. Ak daaloon bi, daaloon bi 4 la, daaloon 4 la, muy 604. Léegi nag soo ci boole tur yaayam moo gën a baax, nga jël Babacar ak Xadi nga boole leen, nga jël chiffre Xadi bi def ci suuf, jël chiffre Babacar muy 234 def ci kaw. Bu dee ne Xadi mi moo bëgg, Babacar bëgg ko, jël 600, 604 bi, 604 bi def ko ci kaw, jël 234 bi def ko ci suuf. Mën nañ koy liggéey bu wax xaatim bi. Ker buñ gisee téere bi teppi ko tam, xam nga léeg-léeg nga gis jëkkër sàcc téere jabaram teppi ko, wala jigéen jël téere jëkkëram teppi ko, fekk ci ay tur naan ko ànd ak may liggéey léegi, muy indi coow, ay sëy di ci tas. Waaw, soo ko defee nii duñu xam turu kan la. Su la waxee nga ne ko musluwaay la woon rek, mu jeex. Lu am njëriñ ngi noonu incha allah. Kon nag da ngeen abonné te partage incha allah, xaar beneen vidéo. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Léegi nag waaw, dañ la wax ne da nga koy nandal kooku, wala nga takk ko, wala nga sëf ko poids bu diis, ay yëkkatil armoire bi, dëngal ko, daal di lem téere bi teg ko ci kawam, wala nga dem ci àll bi fu sori sori, jël ay xeer yu am doole, nga wax ay nit ñu yëkkatil la, nga sëf ko bu mu diis, nga ànd ak sa yaay, yow ko jigéen ki, boo àndee keneen da lay weer, yow ko góor ki tam, àndal ak sa jigéen, waaye boo àndee keneen koo xam ne noonu da lay weer, lu yàgg yàgg da lay weer. Su ko defee nga sëf ko ba mu diis gan. Pour mu gën a garaaw nag, bu bëggee mu gën a gën a gën a garaaw, danga koy bind trois fois. Benn bi nga sangoo ko, benn bi nga takk ko, benn bi nga sëf ko poids bu diis. Su fekkee nandal bi dafa jafe, waaw, benn bi danga koy takk, benn bi nga sëf ko poids bu diis, benn bi nga sangoo ko. Su fekkee mën nga ko nandal nag, bu yomb na, parce que jigéen ñi ñun lu nekk la ñuy jox ñuy naan, dañuy naan rek, xamuñ li ñuy naan lan la. Waaw, kon fii la leen tàggoo, di leen jox rendez-vous ci beneen yoon ak beneen njëriñ bu am solo incha allah. Seen njëriñ daal mooy suñu yitte. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.